Leen suuf.
Ñoo ngi ñaanal mbokk taalibe yi nekk ci ginnaaw barrière bi, na ñëpp yegg suuf, ñu tàggat ñu yeggali liggéey bi ci ni mu waree. Ñi nekk ci ginnaaw barrière bi nañu dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa yegg suuf.
Yegg leen suuf, yéen ñii la ñuy waxal, na ñëpp yegg suuf, sëñ bi julli ba pare noo ko.
Mbokk taalibe yi nekk ci ginnaaw barrière bi, ñoo ngi ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, na ñëpp yegg suuf, ñu def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Yegg suuf gi nañ ko def addiyee Sëñ Tuubaa. Yegg suuf gi nañ ko def addiyee Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi ñaan ci barke Seex Xaadim, ku yegg suuf Yàlla Sëñ Tuubaa faj say aajo. Na ñëpp yegg suuf ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Addi def ko addiyee Sëñ Tuubaa si màggal gi. Yegg suuf gi nañ ko def addiyee Sëñ Tuubaa si màggal gi. Yegg suuf gi nañ ko def addiyee Sëñ Tuubaa si màggal gi. Ku yegg suuf Yàlla Sëñ Tuubaa faj say aajo si màggal gi. Yegg suuf gi nañ ko def addiyee Sëñ Tuubaa. Yegg suuf gi nañ ko def addiyee Sëñ Tuubaa. Ñëpp laa wax, ñëpp. Ñu def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Fas si faju aajo. Yegg suuf gi nañ ko def addiyee Sëñ Tuubaa.
Rufisquois.net.
Serigne Touba dañoo yaakaar ne rek bésub commune Bambilor la. Loolu tax ñu mobiliser ñëw it ñëw fekk ñëw ànd ak askan wi sàkku si fi ay ñaan yoo xam ne du dara lu njariñu réew mi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu askan bi yëpp. Léegi de yaa ngi ne Papis Diop, waaye sama tur dëgg Momar Soxna Diop la, di taalibe Sëñ Moussa Nawel, ma bokk ci njabootu Sëñ Bassirou. Bis bi nag bis bu rafet la. Maa ngi jël kàddu ci turu maire yëpp. Yàlla def may maire commune bu Tivaouane Peulh Niaga Lac Rose. Tey nag di bis bu rëy, ku fi ñëw rek sa yaram day daw, ndax li lañ xamee murit ndigal, ndigal fi ñu fekk nag ñëpp respecté nañ ko, ndax fii ci département Rufisque kenn manqué bi sëñ bi duggee Tëngéej ba fii, mbooloo bi ko topp, macha Allah, sant Yàlla. Li ñuy rafetlu nag mooy comité d'organisation ni muy doxale nii, vraiment mi ngi jëmal yoon bi ci kanam, ndax sëñ Tuubaa li la digal, li la digal, te li ñu fi gis nii, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, lépp rafet, macha Allah.
Kenn diine ji ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee munta am te alquran am ji lalu ko. Alquran nag doon loo xamante ni ba lislaam ñëwee rek la ànd ak moom judd am njàngaleem tàmbalee ca Makkatal Mukarrama fële ca Arabie Saoudite. Jibril alayhi salaatu wasalaam door jàngalekat alquran bi ji bi njëkk jàngal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, laata yonente bi di ko jàngal ñi àndoon ak moom, ñi àndoon ak moom jàngal ko ña topp ci ñoom, mbir ma di law ba egsi biir Sénégal. Kon daara ma nga sosoo ca Arabie Saoudite, ca Makkatal Mukarrama, ca tàmbali ba jullit ña ña ko doon jàngalante ci ay néeg. Daara ñu ngi sosoo ci ay néeg ca tàmbali ba ca Makka. Ginnaaw bi biñ demee Madinatul Munawwara muy am ca néeg ya ak ca jàkka ya. Kon daara yu njëkk ya foofu lañ tàmbalee. Jullit ñi di ko jokkalante, di ko doonante ci seen biir, kenn ñenn ñu nekk buñ ca eggee sàmm ko ba jottale ko ñuy ñëw seen ginnaaw. Ci noonu la lislaam bi eggee fii, egsee fii ci Sénégal, indaale daara. Daara am ci cosaan lool nag, yàgg fi yàggaay yàgg lislaam yàgg jiitu fi ay barabu jàngukaay jurut moom. Mag ñi amoon ci taxawaay bu ama am am solo la ko taxoon a jóg, te mën nañoo wax ne ba léegi bu ñuy wax daara loolu ko tax a jóg, te loolu it mooy tomb bu njëkk bi nga xamante ne ginnaaw laytaay bi moom la ñuy duggee ci waxtaan bi, muy jubluwaayu daara. Ginnaaw bu ci jógee danañ jaar ci anam bu gàtt ngëneel di nekk ci jàngale daara. Buñ ci jógee danañ wax yittewoo bi julli ci Sénégal yittewoo daara. Buñ ca jógee wax coono ak jëf yu baax yi nga xamante ni Sénégal doon nañ ko def ci daara ni démb ak tey, ak jafe-jafe yi yeneen. Loolu ci anam bu gàtt lañ koy defee. Daara bu ñu koy wax, li ko tax a jóg ci ay jubluwaay mooy li ñuy wax ay objectif am, mën nañoo koo tënk ci ñetti mbir: mooy jàng alquran, mokkal ko lépp wala lenn ci alquran, mooy bi ci njëkk. Beneen bi ci des mooy xam-xamu diine, ñu fexe ba xale bi ñu jàngal ko ca yi ci munta ñàkk ca tàmbali ba. Ñetteel bi mooy yar xale bi, waajal ko ba bu ëllëgee lay ay warte ko mu xam ko, nangu koo jël, mooy jël ay responsabilité, mën a tamit dund ci fi mu nekk, ci li ñu tuddee wax environnement. Yooyu nag dañu wuute Kenn ni jamono yu wuutee, waaye jamono bu nekk daal xale bi buñ koy jàngal di ko yar, war nañ koo waajal waajtaay woo xamante ne dana mën a dund jamono. Kon ñett yooyu bu ñuy wax daara, mën nañoo wax ni li ko tax a jóg génnut yooyu: jàng alxuraan, mokkal ko lépp wala lenn ci alxuraan, jàng lu munta ñàkk ci xam-xam ngir ak jaamu Yàlla, rawatina yi nga xam ne kenn mënu ko caa wuutu, mu mën a ñoom, waaye waajal ko ba wartee ko ci biir société bi mu mën ko def. Jàngale alxuraan nag am ay ngëneel yu bare bare bare, waaye dana doy rek ñu junj ci ngir sàmmonte waxtu li mooy waral yërmande Yàlla fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Am na ngëneel yu bare bare, buñ duggoon ci détails yi mën nañ koo détaillé, waaye buñ waxee yërmande Yàlla daal mooy lépp. Ci loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ni aw nit du ñu dajaloo ci barab di jàng, di jàngalante alquran ci biir, di ko càmbar, di ci waxtaan, lu dul malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom, yërmande wàcc ci ñoom, Yàlla di leen tudd fa moom caaras. Kon loolu yaakaaruma ne am na leneen lu ko mën a may lu dul alquran. Kon fépp fu ñu koy waxtaanee, fépp fu ñu koy jàngee, te malaaka yi dañ fay wàcc, yërmande tamit dafay wàcc, yërmande Yàlla. Te yaakaar naa ne jaam bi lépp lu muy sàkku la ca war a jiitu mooy Yàlla yërëm. Alquran karim am cosaan lool ci biir Sénégal, jullit ci Sénégal yi yàgg koo fonk.
Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp, di jël kàddu nag ci turu maire de la ville ak maire yi fi teew yépp, ñun ñi nga xam ne ñooy maire Boubacar Ndoye bu commune Rufisque Est. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo ki nga xam ne tey moo fi Serigne Touba, muy Serigne Bara Sidi Mokhtar Mbacké. Di nuyu délégation bi mu àndal yépp, di nuyu ki nga xam ne mooy le préfet du département, El Hadji Bouya Amar, di nuyu le président du conseil départemental, suñu rak le député Souleymane Ndoye, di nuyu ki nga xam ne moom la ñuy jël kàddu, muy le maire de la ville, monsieur Daouda Niang, di nuyu nag maire yi nga xam ne teew nañ fi ñoom ñëpp, muy maire Tivaouane Peulh, maire Bambilor, suñu frère Ndiagne Diop ak Papis bi nga xam ne moo war a jël kàddu bu mu pare. Di nuyu l'honorable député Ouleye ak l'honorable conseiller économique, social et environnemental, suñu frère Salam Gueye. Di nuyu ki nga xam ne moo fi teewal xalif général des Mourides fii ci Tëngéej, muy Modou Mbacké Gueye, ak taalibe murid yi nga xam ne yépp ñu ngi ci Tëngéej, ñu ngi ci département. Di nuyu imaamu Kër Sëñ Touba bii ci Tëngéej ak imaam yeeg ulama yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ñu xamee te ku ñuy wax imaam Cheikh Fall représenté imaamu Tëngéej yépp. Di jeexal nag ci nuyu soxna Mbàkke Mbàkke yi teew ci jotaay bi yépp ak ñi nekk ci département bi, di ci jiital nag nuyoo suñu soxna. Di sant bu baax le khalife général Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké, Yàlla na fi yàgg di wér, ci bés bu am solo bi nga xam ne moom la jagleel Tëngéej, te gox yu bari bëggoon ko tey Tëngéej teeru, teral, dalal ki nga xam ne mooy représentant Sëñ Touba fii, muy Sëñ Bara. Ñu koy wax na dal jàmm moom ak délégation yépp. Muy mbégte pour waa Tëngéej, di mbégte pour département di que seede que ne fii ci Tëngéej taalibeem yi nga xam ne ñoo fi nekk, te moo wax nga léegi suñu Mag muy Modou Mbacke jiite, am nañu taxawaay bu rafet fii ci département Tëngéej. Bu dee mbirum diine, seen taxawaay am na ci solo lool. Képp ku fi yëg ci dara ak tarixa bu mu mënti doon, dugal nañ seen loxo. Loolu moo waral tey bés yi yaatu lool. Mën naa wax ne tarixa yi nga xam ne ñu ngi ci Tëngéej yëpp teew na ci tey. Di wax ne ñoom it, bu dul mbirum diine, di développement local ci wàllu woowu nga xam ne ñu moom la ñu féetale, am nañ ci taxawaay aussi bu am solo, parce que bari na ci ñoom ñoo xam ne ñi ñu ngi suñu conseil municipal di fa am taxawaay, doon aussi ay sentinelle ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu dénk. Donc di seede seen taxawaay bu am solo, seen taxawaay bu rafet fii ci Tëngéej. Donc boo fi ñëwee, jaadu na ci turu maire yépp ñu def seede boobu. Di sant bu baax képp koo xam ne kii teew na fi. Di sant le khalife général Serigne Sidi Mokhtar bi nga xam ne bés bii tey mën nañu gëm ne Sëñ Touba teew na ci bërëb bi. Loolu nag dëkk bu ko am, da ngay sant Yàlla. Fi ñu jeexale rek mooy wax ci turu maire yi tamit suñu engagement taxaw ci wetu bépp kuréel moo xam ne bii teew na fii, muy kuréelu murit. Suñu taxawaay aussi ci li nga xam ne moom lañ fi julli léegi, muy kër gi nga xam ne képp ku ci dugal sa dërëm, sa bopp nga defal. Loolu yaakaar naa ne ñun maire yi ak le président du conseil départemental dañ ci waxtaan, def ko suñu mbir, ba képp koo xam ne kii mën nga ci def ay jéego yu am solo, nga def ko ci ba incha Allah bu ñu fi ñëwaat ay lu mel ni déwén, béréb bi am beneen melokaan. Encore une fois, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Di nuyu sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ne si moo ko teewal fii, di ko nuyu moom ak njabootam ak délégation bi mu àndal. Di nuyu sëñ Modou Mbacke Gueye mi nga xamante ne si moo fi taxawal njabootu sëñ Touba ci département Rufisque fii ci Tëngéej. Di nuyu préfet Bouyo Amar, moom ak service état yi nga xamante ne si ñoom ñëpp ñoo fi teew tey. Di wax ne nekk dama jël kàddu ci turu maire département Tëngéej bi, département Rufisque bi, waaye nag di ko tàmbalee ci président conseil départemental Souleymane Ndoye. Di nuyu tamit maire de ville Daouda Niang bi nga xamante ne si wax nañ ko léegi, taxawaayam rafet na lool ci njabootu Sëñ Touba. Di nuyu maire Rufisque Est Boubacar Albert Ndoye. Di nuyu maire Bambilor Ndiagne Diop. Di nuyu premier adjoint maire bu Rufisque Nord Abdou Ndiaye. Di nuyu tamit honorable député Oulay Diaw bi nga xam ne moo fi teewal Assemblée nationale tey. Di nuyu premier secrétaire élu bu conseil économique environnemental Abdou Salam Gueye bi nga xam ne moo fi toogal conseil économique et social. Di nuyu ci taxawaayu ministre Omar Gueye, chef de cabinet Aziz Seck bi nga xam ne moo ko fi teewal tey. Di nuyu El Hadj Omar Ndiaye bu conseil départemental. Di nuyu Saliou Top bu conseil départemental. Di nuyu Assane Ka bu conseil départemental. Di nuyu Mariam Diouf bu conseil départemental. Di nuyu Meissa Bey Ndiaye bu conseil départemental. Di nuyu Ousmane Diop mi nga xam ne moo fi teewal maire ouest, Rufisque Ouest. Di nuyu Ndiaga Mbaye, di nuyu Ousseynou Seck, di nuyu Demba Sow, di nuyu Imam Taïb Xaar.
Ndiir Babacar Sy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ bi, man nag bi ma dénkee kàddu bi ci kàddu collectivité yi nga xamante ne si ñu ngi ci département Tëngéej, day lu may neex lool, ndax Yàlla def na ci njabootu sëñ Touba la bokk, ci waa kër sëñ Bassirou, mu jébbalu ci sëñ Moustapha Bassirou. Kon boog tey bu mu nekkee fii, sama xol mooy set. Sëñ bi, man nag Yàlla def na may meeru Tivaouane Peulh, ñàgg Lac Rose. Wax bi du gudd, ndax ñi ma jiitu fii muy maire Boubacar ak Ndoye, jàpp naa ne wax na presque ci kàddu maire yi, te xam naa ne ñu ngi guddi. Waaye sëñ bi, man damay wax ci kàddu maire département. Man mi nga xam ne jiital nañ ma, jox ma seen kàddu fii tey, damay jël engagement ne ko jumaa ji ñu tiim nii, 200 tonnes ciment yi ñu laaj, incha Allah bu le 24 décembre jotee, dinaa fexe man ak sama nattango maire yépp ñu fexe ñu koy lijjanti bu jumaa bi am 2 tonnes ciment, 200 tonnes ciment yi. Sëñ bi, ñu ne ma waxaat ko muy ndigal jumaa ji ñu tiim nii, nee nañ soxla na 200 tonnes ciment. Jàpp naa ne incha Allah ci barke Sëñ Touba, man ak maire yi nga xamante ne si ak président conseil départemental yu département Rufisque, danañ génne pexe yoo xamante ne si le 24 décembre 200 tonnes ciment yi dina fi nekk, incha Allah. Sëñ bi, ñu ngi rafetlu bis bi, ñu ngi rafetlu bis bi, ndax tey muritu département bi dañu bëgg ci sa ñëw, dañu bëgg ci taxawaayu sëñ Sidi Mokhtar, dañu bëgg ba nga xamante ne si lenn rek lañu mun def mooy fexe ba màggal Tuuba bii di ñëw, incha Allah, lépp loo xamante ne si war nañ ko def pour jàppale njabootu sëñ Tuuba, ñu jàppale leen ba ñëpp mën dem Tuuba màggal fa ci jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Sëñ bi, sama wax du gudd, damay tëj rek, ndax mais li ma jox kàddu bi may ñëw, bi may jóg léegi di ñëw, ñoom ñoo ma ne lépp luñ ci mun danañ ko def. Te jàpp naa ne que man mi nga xam ne taalibe laa ci kër sëñ Touba, lu ci war a manqué yépp dinaa ko mottali ba nga xamante ne si juma bi, incha Allah, danañ ko mën a song le 24 décembre. Sëñ bi, xam naa sama wax du gudd nag, ndax man njaboot laa ci kër gi te jëf laa war a def. Jërëjëf ci kàddu bi ngeen ñu jox, ñu ngi leen di sant, leen di gërëm. Di nuyu sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ne si moo ko teewal fii, di ko nuyu moom ak njabootam ak délégation bi mu àndal. Di nuyu sëñ Modou Mbacke Gueye mi nga xamante ne si moo fi taxawal njabootu sëñ Touba ci département Rufisque fii ci Tëngéej. Di nuyu préfet Bouyo Amar, moom ak service état yi nga xamante ne si ñoom ñëpp ñoo fi teew tey. Di wax nag ne dama jël kàddu ci turu maire département Tëngéej bi, département Rufisque bi, waaye nag di ko tàmbalee ci président conseil départemental Souleymane Ndoye. Di nuyu tamit maire de ville Daouda Niang bi nga xamante ne si wax nañ ko léegi, taxawaayam rafet na lool ci njabootu Sëñ Touba. Di nuyu maire Rufisque Est Boubacar Albert Ndoye, di nuyu maire Bambilor Ndiagne Diop, di nuyu premier adjoint maire bu Rufisque Nord Abdou Ndiaye, di nuyu tamit honorable député Oulay Diaw mi nga xam ne moo fi teewal Assemblée nationale tey, di nuyu premier secrétaire élu bu conseil économique environnemental Abdou Salam Gueye mi nga xam ne moo fi toogal conseil économique et social, di nuyu ci taxawaayu ministre Omar Gueye, chef de cabinet Aziz Seck mi nga xam ne moo ko fi teewal tey, di nuyu El Hadj Omar Ndiaye bu conseil départemental, di nuyu Saliou Top bu conseil départemental, di nuyu Assane Ka bu conseil départemental, di nuyu Mariam Diouf bu conseil départemental, di nuyu Meissa Ben Ndiaye bu conseil départemental, di nuyu Ousmane Diop mi nga xam ne moo fi teewal maire ouest Rufisque Ouest, di nuyu Ndiaga Mbaye, di nuyu Ousseynou Seck, di nuyu Demba Sow, di nuyu Imam Taïb Xaar. Fàttewuñ ci kenn, sunu mag sunu xarit Pële Ndiir Babacar Sy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ bi, man nag bi ma dénkee kàddu bi ci kàddu collectivité yi nga xamante ne si ñu ngi ci département Tëngéej, day lu may neex lool, ndax Yàlla def na ci njabootu sëñ Touba la bokk, ci waa kër sëñ Bassirou, jébbalu ci sëñ Moustapha Bassirou. Kon boog tey bu mu nekkee fii sama xol mooy set. Sëñ bi, man nag Yàlla def na may meeru Tivaouane Peulh ñàgg Lac Rose. Wax bi du gudd ndax ñi ma jiitu fii muy maire Boubacar Albert Ndoye, jàpp naa ne wax na presque ci kàddu maire yi, te xam naa ne ñu ngi guddi. Waaye sëñ bi, man damay wax ci kàddu maire département. Man mi nga xam ne jiital nañ ma jox ma seen kàddu fii tey, damay jël engagement ne ko jumaa ji ñu tiim nii, 200 tonnes ciment yi ñu laaj, incha allah bu le 24 décembre jotee dinaa fexe man ak sama nattango maire yépp ñu fexe ñu koy lijjanti bu jumaa bi am 2 tonnes ciment, 200 tonnes ciment yi. Sëñ bi, ñu ne ma waxaat ko, murid ndigal jumaa ji ñu tiim nii nee nañ soxla nañ 200 tonnes ciment. Jàpp naa ne incha allah ci barke Sëñ Touba, man ak maire yi nga xamante ne si ak président conseil départemental yu département Rufisque danañ génne pexe yoo xamante ne si le 24 décembre 200 tonnes ciment yi dina fi nekk incha allah. Sëñ bi, ñu ngi rafetlu bis bi, ñu ngi rafetlu bis bi ndax tey muritu département bi dañu bëgg ci sa ñëw, dañu bëgg ci taxawaayu sëñ Sidi Mokhtar, dañu bëgg ba nga xamante ne si lenn rek lañu mun def mooy fexe ba màggal Tuuba bii di ñëw incha allah lépp loo xamante ne si war nañ ko def pour jàppale njabootu sëñ Touba, ñu jàppale leen ba ñëpp mën dem Touba màggal fa ci jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Sëñ bi, sama wax du gudd, damay tëj rek ndax mais yi ma jox kàddu bi may ñëw, bi may jóg léegi di ñëw, ñoom ñoo ma ne lépp luñ ci mun danañ ko def. Te jàpp naa ne que man mi nga xam ne taalibe laa ci kër sëñ Touba, lu ci war a
Bis mel ni ñu wax dañ ci am rajo bu baax a baax a baax a baax, parce que Yàlla dafay ñu waajal Magal Touba édition 2015. Ñun dafa ñu am vraiment mbégte bu ne wërsëg boo xam ne dañoo am li ñuy wax une journée décentralisée. Loolu vraiment dañ sant bu baax a baax a baax, parce que ku am département Rufisque, am tamit yeneen commune yi la seet tamit, xam ne tamit murid aussi am na ci taxawaay bu mat a mat ci wàllu liggéey ak ci wàllu tamit taxawaay. Donc li ñu am vraiment di sant bu baax a baax. Bu loolu tamit vraiment ñu ngi indi tamit nuyoo ak ziara suñu kilifa muy le chef de l'État monsieur Macky Sall. Ñu ngi tamit nuyoo ak ziara aussi suñu kilifa le premier ministre benn Mohamed Boun Abdallah Dionne. Ñu ngi tamit nuyoo ak ziara aussi le monsieur Abdoulaye Daouda, le ministre de l'Intérieur ak gouverneur de la région de Dakar. Sama kanam du ci bëri parce que comme dañoo jëm ci magal bi, sama kilifa yi yooyu dañu droit aussi wax aussi la parole officielle de l'État pour l'édition du Magal 2015. Li ma ci teg rek mooy ku xam Tëngéej mooy xam ne mooy entrée ak sortie Dakar. Ku dugg Dakar fi ngay jaar, ku génn Dakar fi ngay jaar. Tëngéej nag aussi dafa nekk département boo xam ne dafa nekk département am solo ci wàllu développement, parce que bu ngeen ko jëlee bu baax a baax, am na benn programme am solo boo xam ne président mi ngi koy déroulé ci Sénégal, muy PSE, plan Sénégal émergent. Te programme boobu Tëngéej dafa am lu am solo lu ci joué, du ma ci détail. Te koo xam Sénégal bi xam ne réew diine la, te bu ñu réew diine moom dañuy wax kilifa diine ak kilifa nguur gi dafa mën a ànd daw. Moo tax ñu ne Sénégal réew jàmm la, loolu ñu xam ne ko, mais dañuy ñaan ci Sénégal fii jàmm yokk. Lu tax ma wax loolu mooy réew mi, àdduna bi dafa xaw a yëngu lool, rawatina ci yenn dëkk yi nga xam ne lislaam moom moo fa yëngu, parce que ñoo xam li may wax. Sénégal aussi Yàlla def na vraiment ci jàmm lañuy nekk, jàmm ci mel ni lay sax. Te loolu su ma mooy vraiment kilifa diine dañ koy ñaan bu baax a baax a baax a baax. Te loolu aussi tamit ñu ngi ñaan aussi mu yàgg, parce que jàmm tamit ci la lépp xaj. Sànq su ma nee waxu développement, développement ku koy wax waxu jàng, wax leneen, jàmm moo tax bu jàmm amulee loolu mën a am. Te bu tamit vraiment ci yenn conflit yu bëri, yenn tamit fitna yu bëri, Yàlla dañu musal ba léegi, c'est parce que tamit kilifa diine ñoo ñaan. Loolu nag tamit Sëñ Tuubaa, loolu aussi vraiment wax aussi maa ngi koy yegg ci mbooloo bi bu baax a baax a baax a baax. Bu loolu tamit vraiment ñi vraiment am tamit mbégte, parce que ku xool tey vraiment Kër Sëñ Tuubaa du mel ci wàllu mbooloo, ñu ngi jóge fu nekk ñëw teewee bis bu mel nii, vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ak di wax daal lii daal ñun moom vraiment ñu ngi koy baax a baax a baax. Te lépp ñu def rek pour bis bi mën a antu, loolu si vraiment suñu liggéey la, suñu wareef la, parce que mbooloo mel nii vraiment bu ñu dëkk moom vraiment matukaay yi ko war a jël ba mat sëkk ci wàllu kaaraange ak ci wàllu leneen. Te loolu si maa ngi ci gërëm baax a baax tamit vraiment collaboration tamit sëñ Moudou Maka Gueye bi nga xam ne moo fi teewal, moo fi représenté khalife général des mourides fii ci Tëngéej. Te aussi sëñ Bara aussi maa ngi lay jot tamit benn témoignage bu am solo. Ah man de yàgg ma Tëngéej, mais gis naa daal bu ñu Tëngéej moom vraiment jot nañu farlu ba wàllu liggéey, ci wàllu liggéey ak ci wàllu jaamu Yàlla. Man moom fekkee ba léegi daal loolu laa jot a ci ñoom. Loolu tamit mu yoonu murid. Kon loolu si vraiment baax na, maa ngi koy yegg bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di leen gërëm, leen sant. Comme la ba fi laa bëgg a yemal sama kàddu, di leen gërëm, di leen sant, wasalaam.
وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci xew-xew bu rëy bii te mu bokk benn tomb ci waajal màggalu Tuuba. Màggalu Tuuba nag kenn dootu ko laaj, dafa am jaamu Yàlla bu Yàlla masa teg am natt bu metti, mu muñ ko, gërëm ko, wañu ko ni nag dafa neex ci man, dama koy sant. Loolu tawhiid bu sori la. Nattu sant mësta ànd ak ñoom, waaye nattu muñ la cee di digle. Kon nag nattu bu ko borom sante weesu nu muñ. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata fa ridan wa sabru. Sëriñ Tuuba ak ci boobu daraja nga xam ne dafa bëgg boromam ba bu ñaanee boromam, boromam may ko, mu ni ko sant naa, bu ma xañee nag dama ko gërëm. Te gërëm xam ngeen fi mu toll ci lislaam, al maqamatul yaqin, xam ngeen ni maqam ba ca kawe moo di al mahabbatu wa rida. Foofa lay fekk, foofa lay xaar Yàlla ci bu ko xañee moom mu gërëm.
Lu tax am natt mu di ci sant? Boroomam dafa wax ni wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wa sabirin. Yéen jaam yii tëb jëm si ci man, danaa leen téeñal, ndax da ngeen bëgg a yem. Téeñ bi ma leen di téeñal nag moo di nattu. Kon ku Yàlla jël ab téeñ teg sa bopp, nome na la ni la bokk nga. Kon nag bokk boo xam ne ni Yàlla la boole, Yàlla sant. Te Yàlla moo ko ni bokk nga, ndax moo ko teg li ku bokk di am te moo di nattu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni asaddu nnaasi balaan al anbiyaau summa al amsalu fal amsal. Ci gën a tar nattu ci àddina ji mooy ci gën a kawe daraja ci Yàlla, te yonent yi ñoo ci jiitu. Ku ca toppaat topp ca, ku ca toppaat topp ca. Te nattoo ngi tàmbali ci gis lu la neexul, lu metti dal la doon dégg-dégg la. Kon nag naka la koo xam ni dañ koo teg lu ëpp ak ku dégg ak ku natt bu gën a rëy ay ati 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 at. Waxuma benn bis nga fakkastalu nattoo ngo, waaye ay at yu wér ñu teg la, yóbbu Serigne Touba ci àll bi, yóbbu ko ci ay tefes, yóbbu ko ci ay ñax, dëkkal ko Serigne Touba ku ñuy wooyee lambar naag feneen ak feneen. Ba bis bii may waxee yow yéen, nit ñi mu fa def benn sénégalais boo ko yóbbu woon mu yuuxu, ñu yóbbu ko Serigne Touba ca jamono boobu, mu ni xusuuri xal wal ahlu anni tafarraqa li maqi alladi anhu lmadihu qasiru. Kër yi wét na, génne nañ ma. Njaboot gi tas na, génne nañ ma. Tuumaalu ma leen yéen ñi ma génne, bëgg Rasulullah rek moo ma ko teg. Xam nga ku bëgg dara niru loola, te ku niru dara fu mu teg tànkam da nga ko fay teg. Bi man bi ubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa qayla. Bëgg naa Rasulullahi ba bëggatuma dara. Foofu Sëñ Tuubaa fa nekkoon. Kon nag bu ñu nee dañuy waajal màggal, màggal di sant gu mel noonu, Yàlla dogal ci xalaatu gaa yu baax di waa comité bii Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdou Qadir jiite, ànd ak ñu sawar, ñoom Cheikh Abdou Bali, ñoom Serigne Dieng, ànd tey ñëw Tëngéej di leen jox ci seen wàll. Lu war a tas la, lii dafa war a tas. Bu ñu mënoon màggal bi liñ ci war di wax xajul ci biir màggalu Tuuba, xaju ko. Kon tasaare gii ñu koy tasaare ci àddina bi, fenn fu nekk ñu dem won leen lu di màggalu Tuuba ak lu muy jariñ. Tey ñu ñëw fii ci Tëngéej séddee leen ay boroomi xam-xam ñu waxal leen ci alquranul karim. Ku xam Sëriñ Tuuba ak alquran, sëñ Saliou moo ma wax ni ma waxuma ni dégg naa, daf ma ni moo ma wax mu ne Sëriñ Tuuba amul benn liggéey ci àddina lu dul alquran. Alquran képp la doon liggéey. Bu bayee alquran a tax mu bay, bu sàmmloo alquran a tax mu sàmm, lu mu def ci àddina alquran a tax, lu nekk alquran la ko daan def. Léegi la ñu yërëm dongab daara, léegi la ñu yërëm sëriñ daara, waaye sëriñ daara sëñ Bamba kenn musu ko yërëm, ndax lu rafet moom ñoom la ko daan jox, lu neex ñoom la ko daan jox, fu nooy ñoom la ko daan tëddal, te du leen bay loo. Sëriñ Tuubaa du bay loo borom alquran, du leen sonnloo, alquran képp la leen doon liggéey loo. Lu ko waral def ni alquran yi sama magasin, alquran mooy samam koom. Am koom kenn ku jël la mu gën a baax le ca trésor andi ko ci biir seen bi amul. Moo tax mu ni kansil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama alquran fi ngeen di denc seen or beeg seen wurus bi, foofu laay teg alquran man. Waaye alquran képp la Sëriñ Tuubaa di liggéey, moom rek la daan jël, di jël lat kolanje di ko sotti, di jël lalam yu nooy di ca teg, di jël tiise yu rafet di ko wodde, ba noppi jël làmmiñam wu neex wa di ko way nag kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawwara sarqa wal xarba. Kon nekk na géwalu alquran, nekk na liggéeykatu alquran, nekk na léppi alquran. Kon bu ñu jëlee at mi liggéeyale ko alquran, Sëriñ Bamba bég na. Kon bu ñu ñëwee tegee tey ànd ak kilifa yu baax yi, te Sëriñ Baara Metti lay Sëriñ mu sëñ Cheikh Barki jiite ko ànd ak Cheikh Abdou Bally bi nga xam ne moo coordonné lépp te lépp tegu ci aw yoon. Wax dëgg Yàlla dana nu sant, waaye te ngeen di ngeen sant, ndaxte ci ñi njëkk a séddu ci liggéey bi ngeen bokk, te ñëpp a ca war a séddu. Bitim réew da cee war a séddu, keneen war cee séddu. Touba, màggalu Touba léegi màggal daf ko ëpp ba weer wi yëpp war nañ koy séddoo. Weer wu ci nekk ñu andi fa Serigne Touba ak alxuraan tey, andi Serigne Touba ak jàmm ëllëg, andi Serigne Touba ak sunna ëllëg, andi Serigne Touba ak bokk gi ëllëg. Lu ci nekk Serigne Touba daf caa liggéey liggéey boo xam ne néew naa am ku ko ca fekk. Kon nag Serigne bi nee na Serigne Seex gërëm na leen bu baax a baax ci teeru bu xumbul. Léegi bi ñuy ñëw ci oto bi, Serigne Amar Sadou Ndieng li ngi yéemu ci teeru bu rëy bi nga xam ne teeru nañ ko Tëngéej. Jàpp nañ ni même président yi sax buñ doon ñëw Tëngéej ñu am lii mukk ci àddina. Xanaa ñu fele ko kaar yu bare bare bare, joxe xaalis yu bare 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 bare, waaye lii sëñ Baba jar ko mën a am, moo ko am tey itam nag. Kon nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ni maa moom nit ñi, xam nga maa moom nit ñi, léeg-léeg boo ko waxee waa jamono tawhiidul jamono ni ma damay bokkaale, wala ay bokkaale wu ma ci moom yëpp yee moo ko jox. Simaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil anni. Xaada bil anni leer na. Sëriñ Tuubaa lu mu mosoon a wax ca làmbar na, lu mu mosoon a wax yaa ngi koy gis tey. Xam nga ni ba muy nekk ci àll bu wéet boobee, geesu ndi yoram ak càmmoñ gisul kenn. Sëriñ Tuubaa nee julli na korite, geesu ndi yor ak càmmoñ, gisuma kenn ku naan rabbana wala kalaam. Aw ma lu ma muur nattu muurum koor, lu ma nattee muurum koor ci alal aw ma ko. Mu ni mais bu ma ko amoon sax ku ma koy jox? Bon, benn Sëriñ Tuubaa taxaw wax ni allahu yansuruni wal xalqu yatba'uni fil barri wal bahri saa naf'in bila darar. Ak yéeme, Yàlla dina ma dimbali, wéet naa tey, waaye nit ñëpp daañu ma topp. Lu ko waral? Damay jariñe te du ma lore. Ku bëgg ku la topp da ngay bari njariñ te doo lore. Waaye nit du ma ñu leen topp ko mas a gis ku dumaa boo geesoo doo gis kenn, waaye kuy jariñ ñëpp topp la. Kon gaa yi dañuy am njariñ li Bamba. Ku am njariñ gaa yi topp. Sëñ Tuubaa li mu wax layal na ko saa naf'in bila dara. Li tax ñu di ma topp mooy damaa bari njariñ te du ma lore. Li muy ñàkk ñàkk lore dana ñaan Yàlla ni Yàlla musal ma ci nit ñi seen lor bu ma dal, waaye musalal nit ñi ci sama lor may itam. Moom amul lor, waaye ak loolu yépp nag nee na bu ma lor kenn. Kon bu ñu demee ba ci jamono bu ñuy woote jàmm, bu ñuy woote jàmm jëru ko, nañu jàng téere Sëriñ Tuubaa, nañu jàng diine Sëriñ Tuubaa. Moom mi nga xam ne ka ko lor, ka ko sonalal foofee ba mu jàkkaarloo mag ni afawtu anil a'daa'i, afawtu anil a'daa'i, koo xam ne yow lor nañu la, génne la sa réew, génne la sa njaboot, lu mat 30 at ñu ne la fama fama xëy jamono bu nekk nga geesu waajooju, manal ko lu ne, manal ko lu ne, ni ko nag jéggal naa la, demal ñibbi. Afawtu anil a'daa'i turran li wajhi ma nafa um li xayri sarmadan lastu atfa'u. Yéen a ma génne sama kër yi wéet. Xam nga ne man xusóori xalaat maa ko waxal benn bis ni ko diyaaruhum wa aqwa bi nafyika batina bala sirna milkan lil ahibati la ayda. Gaa yi génne nañu la, waaye yaa leen génne waat. Seen kër yi wéet nañu, déedéet wéetul, sa gaa yee ko moom léegi. Boo rombee kër Marème Porom da nga naan ban taalibee ko moom. Boo rombee kër Bordel da ngay laaj ban taalibee ko moom. Kon kay gaa yi dem nañu, ku ko moom tey waa kër sëñ Bamba. Kon nag sëriñ bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci turu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ni mu béggee, ni mu béggee mënees koo misaal. Kon nii ñuy dajaloo di jël yëf yi di ko tasaare dëkk par dëkk, njariñ la, njariñ loo xam ne nii bu ñu ko doon defee Touba rek ñi ñëpp duñ ñëw. Waaye nag bagaan gi dañu koo bëgg a def nag ay ndab yu baree bari tasaare ko. Kon ñi ko tasaare, borom xalaat yu rafet yi ko tasaare, tàmbalee Cheikh Mouhamadou Bassir ak ñi koy jàppale ci liggéey bi, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, ñu dagg liggéeyal seen waajur, seen mag Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Te seen liggéey bii nag di jumaa, loolu lépp ci liggéeyu sëriñ bi la rek, ndax bu ñuy wax jaamu Yàlla ak alquran, jullee ci jiitu.
Ci jaamu Yàlla yi addina bi moom la ñuy tabaxal néeg. Gis ngeen néegu baas rek, benn néeg, benn dëkk booy dem ñun la fee la ñuy defee nangam, lu dul julli amul. Kon julli képp a am droit amul néeg. Benn naar mas na ma benn Koweïtien dafa ñëw Touba, nu ànd siyaare Sëñ Saliou te jàpp na waa ji fort jooju yor millions yu bari. Nu dugg ci ñax mi ba àgg ci Sëriñ Saliou, ñu fekk ko ci benn néegu ñax bu ndaw, bisaabu àll bi sax ba ca buntu ba, mu toog ci genn romb jaan boo xam ne suuf sa ëpp ak kay. Ñu waxtaan ak moom ba génn ñëw Touba ñu visité sànni yi, mu ne ma ku def nii, ma ne ko koo gën a bàyyi boobu. Mu ne ma nekkete ñun dañuy sarax Yàlla, ndax ñun ci sunu réew ku tabax jàkka, waxuma la jumaa ji toll nii, waaye ku tabax jàkka milliardaire nga, multimilliardaire nga am soo ko mën a tabax jàkka. Kii nag moom tabaxal Yàlla milliard ak néeg, wàññi ko dëkk ci néeg bu matul million. Loolu mooy ku jox li mu am Yàlla. Noonu nag la mu am dañ caa sarax Yàlla dese ci moom nag daa jël li mu am lépp jox ko Yàlla. Loolu mooy Serigne Touba. Kon nag yéen itam bu ngeen jëlee lu toll nii, mu wóor ma ni moo gën a seet seen kër ngeen def ko fi, yéen a ngi liggéey Serigne Touba. Loolu mooy liggéey Serigne Touba. Na jumaa yi jóg, nodd yi jóg. Serigne Touba ba mu ñaan ca Touba ne daf ni dëkk bii dama ko mu nekk dëkku taxawal julli, taxawal julli, jàng ak jàngale. Loolu laa bëgg dëkk bi def ko. Liggéey bu ko fa def da ngay gudd fan, da ngay gudd fan lool. Gis nga Touba màggal guy jaamu Yàlla fa yàgg, waaye màggal gu dul jaamu Yàlla du fa yàgg. Dem leen ngeen visité. Wuy wuy dox ci Touba naan góor ñi li fi def doo ko dégg. Déedéet, góor dootu fa def dara, bala faa def dara ñu bëgg ko mu def. Soof soofee moom nanguwul wuy ku koy def rek yërëm ko léegi ñu tàggee. Waaye ku taxaw alquran, taxaw jumaa ji, taxaw njàng ma, taxaw jàngale, di nga dem ba ñu di la puus ngay dem jàkka ji, insha allahu taala. Yal na Yàlla boole jàppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw bi sëñ bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne yéen jullit ñépp, rawatina murit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal yërmande Yàlla ak barkeem. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen taxawaay, di leen ndokkeel itam ci xew-xew bu tedd bii te mooy waajal sant Yàlla ci bisu 18 ci weeru màggal gi, ngir jëfe ndigalu sëriñ bu mag bi ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ci daje yu mel nii nag, danaa ci jëme ci yéen ay kàddu ngir fàttali leen lu leen di jëriñ ci seen àddina, di leen jëriñ ci seen àllaaxira. Na ngeen xam ne kat Yàlla da leen a bind ngir ngeen jaamu ko jaamu bu sell. Mu wax moom Yàlla ci Alxuraan ne: digaluma nit ñi lu dul ñu jaamu ma jaamu bu sell. Yàlla it yabal ay yonentam ngir ñu leeralal nit ñi ni Yàlla bëggee ñu jaamoo ko ak ni Yàlla bëggee ñu jëflantee ko ci seen diggante. Jaamu nag, li laltaayam di fondement mooy def li Yàlla farataal digle ko, di moytu li Yàlla araamal tere ko. Yàlla dafa wax ne dee leen topp Yàlla, di topp yonent bi, ndax ngeen mën a am yërmande Yàlla. Na ngeen xam ne nag jaamu Yàlla deesu ko nangu bu fekkee sababuñ ko ci ngëm ak wéetal Yàlla. Loolu moo tax sëriñ bu mag bi ak Cheikhul Jëfee li Yàlla digle, te moo wax ne na ngeen moy ci buumu Yàlla gi yéen ñépp te bu leen tàqali ko. Na ngeen moytu li Yàlla tere, ndax moo wax ne bu leen di ŋaayoo ak a xëccoo, kon lu ngeen bëgg du ngeen ko am, te seen kàttan itam da ngeen koy ñàkk. Na ngeen góor-góorlu ci fàggu lu lew, ndax kat xam-xam wala jëf lenn du jariñ nit ki bu fekkee day dundee lu lewul. Sëriñ bu mag bi ak Seexul Xadiim radiyallahu anhu dafa wax ne xam-xam ak jaamu Yàlla lenn du ci jariñ nit ki bu fekkee day dundee lu lewul. Maa ngi leen di dénk ngeen di góor-góorlu ci bañ a yàq. Bu fekkee am ngeen lu lew loolu, bu ngeen ko amul na ngeen ko yàq. Sëriñ bu mag bi dafa wax ne ku am lu lew bu mu ko yàq, ndax kat ku yàq lu lew dana ñàkk, dana yàqule. Képp kuy kilifa na góor-góorlu ci yar ñamu yilif, yar leen ci njub ak jaamu Yàlla ak jikko yu rafet, ngir jëf Yàlla digle bi mu waxee ne yéen ñi gëm na ngeen fegal seen bopp sawara, na ngeen fegal seen njaboot sawara. Gis itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ne ci yéen ab sàmm la, te ku ne ci yéen bu ëllëgee danañ ko laaj la mu doon sàmm. Na ngeen tuub yéen ñépp dellu ci Yàlla, te ngeen moytu ay moy, moytu itam topp bànneex ak topp bakkan. Bu leen àddina wor, bu leen alal wor, bu leen daraja wor, bu leen ak pal wor, ba ngeen di fàtte alaaxira. Na ngeen dundale seeni waxtu ay jëf yu baax ak xidma, te mooy di jariñ bindeef yi. Noo ngi ñaan Yàlla mu teg leen ci yoonu njub te nangu seen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Sëñ bi kon dégg ngeen li Cheikh Sidi Muxtaar yóbbante. Kenn ku ne am na wax foo xam ne mën nga faa génn gis sa bopp. Kon yal na Yàlla may dégg ak topp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaat jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu ki nga xam ne moom moo yor kàddu yoon wi tey ci barkeel bi Cheikh Mamadou Bachir. Muy mboolem ko fi nekk, tey sant tey gërëm. Mu mel ni gis bi nga xam ne dégg ngeen ko suñu Cheikh naa jàng ko, lépp a ngi ci biir. Li ci des mooy tënk kàddu yi nga xam ne dañ koy sant, mu wanewaat liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne suñ jàmbaar yi ñu jiitu, tàmbale ko ci Sëriñ Moustapha, Sëriñ Fallilu, Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Saliou, Sëriñ Abdou Khadir, Sëriñ Saliou ak sëriñ jàmbaar bi nga xam ne moo fi jiitu mbooloo mi, Cheikh Mamadou Lamine Bara. Yàlla na leen Yàlla boole sotti ay xéwal seen kaw, fayal ñu leen. Liggéey boobu mooy dox ba tey. Jëmm ji tax mu doon dox nag muy Seexul Xadiim, sëñ Cheikh wax na ko. Li tax kàddu yi ma di ko wax mooy ku yokkul da ngaa wàññi. Te jëmm ji nga xam ne Yàlla jox na ko, buñ demee ba ñoom sët bi ñu des fi, Yàlla saa borom wanaat liggéey Sëriñ Tuubaa ci Jàmm jëm ji wax ni Sëriñ Tuubaa ñu tànn gannaaw tànk kanam la am. Loolee laa leen di juróom ci cant bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko cant bi sëriñ bi kon cant ba la ci war di woote. Muy jëmm ji nga xam ne biñ ko joxee kàddu gi waxante kilifaam yokk màggal gi di dem ci gox yi génn ci réew di ko def. Loolee kenn ku nekk ci ñun gis na ne ay yokkute am na. Yokkute la ko waral mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñu wane woon ca baas bi ñu dugg dëkk bi ba agsi bi, yaakaar naa 70 kilomètre jege na ko. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñuy boot seeni doom di dox ànd ak xale yi ba agsi fii ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Loolee wane na juróom-ñaar yi nga xam ne sëriñ bi ñu leen dem sànni màggal ñi nga xam ne dëkk bi ñëw dem sànni jox nañ leen ay jëmm jooju dem sànni. Kon loolu rek jar na jóge fu nekk dikk wàccee sa wàccaayu màggal googu. Kon yéen waa dëkk bi, ñoo ngi leen di sant ci turu Cheikh Sidi Mokhtar. Cant gi nag fii lañ koy tàmbalee ci Cheikh Abi mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bii ak ñi ko àndal. Nga xam ni bi muy dikk fii ànd nañoo ay bokk ñu ci limee sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne sëñ Abdou Sylla, lim ci sëñ Ahmad Mbacke moom sëñ Modou Dieng, lim ci sëñ Omar Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Fatma, sëñ Xaadim Mbacke doomu sëñ Abdou Karim sëñ Bara, ak sëñ Barkaat mi ñu àndal muy ay jëmm, ak mboolem ñi nga xam ne fekk na leen fi ñu sës sëñ Tuubaa, muy sëñ Modou Mbacke di ko mboolem ñu fekk. Bu ñu tuddee it ñi nga xam ne ñoo fi représenté sëñ bi, tudd nañ mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Wax ba limee jaar ñu ngi préfet di la sant ci sa wax, di nuyu maire yi nga xam ne wax nañ muy maire bi njëkk a wax ba ko ci topp. Foofu nag dinaa fi taxaw tuuti ndax liggéey Sëñ Tuubaa mel noonu. Dañoo woote ci jàkk ji te Sëñ Tuubaa kenn du ko des. Sëñ Tuubaa boo bëggee xam ko xam àq bu nekk da ngay def sa lépp jox ko mu def sa mu defal la loolu jàmm. Kon moo soxna Jóob, li nga wax fii dégg nañ sa maam daana jóge fii yenn gaal liggéey Sëñ Tuubaa combat ba combat soo waxal na la lu jaar. Kon nag jëf jooju nga wax mu jëm Sëñ Tuubaa am lu la seer ba nga yëg ko ànd ak sa mboolem nawle yi fi nekk, da ngeen xam ni wax bu ñu ko defee waxtu réew mi la ko Yàlla Sëñ Tuubaa rek tax ñu ñun ñi fi nekk di njabootam, ndax booy def lu baax fexeel boo koy def écran sa kanam bu moytuwul na nga jëlee lu baax ko jël. Kon li nga wax ci li nga tàmbalee mbir mi fi nga tàmbalee nga àgg Cheikh Sidi Mokhtar Yàlla na fekk Cheikh Sëriñ Tuubaa def. Sëriñ Tuubaa néegu Yàlla bi def ko bu taxawee nii ni seen yi àggul ngeen dikk bëgg ko àggale, boo àggalee da ngay taxaw ba léegi ñëpp seen leen. Loolu moom seen wax jeex na. Kon yéen waa Tëngéej, seen jëf du ñu fay ci yoonu murid. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Sëriñ Tuubaa defal lu kawe seen jot seen jëmm yi. Yàlla na Sëriñ Tuubaa defal lu kawe seen jot seen jëmm yi. Ñoo ngi sant mboolem mbokk yi fi ñëw, muy Tijaan, muy Xaadir, muy Laayeen, muy ak keneen koo xam ne sa ñëw ci bis bi ci Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa woote ñuy waajal bis boo xam ne dafa jëm Tuubaa. Bis boobu nag ñun nañ sant Sëriñ Tuubaa, ndax ku nekk gis na lay xew Badar, te lay xew Irak, Bagdad, ku nekk gis na lay xew. Bis ba nga xamee ne seen waa ji baax jooju